Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, oustaz, ziyaar la itam ci yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci koo xam ne am na lu mu bëgg a doxi te bëgg Yàlla dimbale ko ci pour que la muy doxi mu sotti. Suy dem ci yoon wi nay jàng fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Bu ko mënee jàng limu 310, mooy 310, mu jàng ko fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Su demee ba egg foofa muy lijjanti, nga xamante ni bu fekkoon dafa tukki woon wala mu dem fenn di fa lijjanti, fa mu toog muy jàng wa yanqalibu ila ahlihi masruran, wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Moom tamit même lim bi la koy def, mooy 310. Buy dem fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran 310, 310. Su fa yeggee ba toog di lijjanti, muy wax wa yanqalibu ila ahlihi masruran 310. Incha Allah Yàlla dina ko jàppandalal la muy lijjanti ba lu tëju woon dana tijjeeku, lu tagoon dana tàgganti ko ci kàttanu Yàlla ak barke Alquran. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah yeneen nu ko yóbbal ñu yendoog jàmm.